Jërëjëf Alaaji, jërëjëf Cheikh Abdou Bara Dolly, ñu ngi koy nuyu di ko wax ni ko bawalang say ginnaaw, maak Assane Mesri mii ñu ngi say ginnaaw.
Nekku leen ci ginnaaw kenn.
Ah.
Yéen ñaar ñii bu dee
Waa Assane, léegi yow saa lu ci suñu wax.
Hélas, nee naa ko ah Mu ne yow kan ah.
Assane.
Assane bee bu nekkee bu dee boo dee ci ginnaaw.
Assane Bara Dolly di ko jàppale, yow du ko bawal.
Billaay mi ngi ci erreur.
Man.
Assane, est-ce que sax man dinaa xel ba Assane, est-ce que mi ngi dëkk Touba ba léegi?
Assane, ah, ay mbiram de leer.
Ay mbiram moom dinaa lijjanti, est-ce que Assane changé wul fu mu dëkk? Yow kii dëkk Touba nag. Ñu jox leen xabaar ci mbirum Lat Diop. Alaaji, Lat Diop mujj nañ ko bàyyi. Waaye nag dañ ñu ko bu mu génn réew.
Waaw.
Waaw, mooy li Assane waxoon moo dikk. Kon Assane, xabaar bi li leer mooy Lat moom nee nañ ko yalax. Waaye nee nañ ko nag dellul sa kër. Territoire Sénégal moom mënoo fee génn. Waaw.
Waaw, loolu koy joxe
Xibaar boobu moo wadd léegi. Tabarkaal.
Nañ bàyyi xel bu baax ci frontière Gambie ak
Frontière.
Ay Gambie kii ak yooyu. Il faut ñu gën a dëgëral foofu kii de. Ay Gambie ak oto Gambie ak sept place yeeg kii yeeg. Il faut ñu gën a dëgëral côté yooyu.
D'accord.
Waaw.
Jaajëf. Live 44 TV mi ngi bind na message bi lu bare bare bari, nee na dafay demander Lirou Diane takk show. Kon xam naa Assane bàyyi ci xel.
Liiru.
Waaw.
Waaw, liiru moom il faut ñu woo.
Comme Assane yaa yor lu jëm ci wàllu invitation yi.
Incha Allah.
Après Liiru woo ko rek. Fan yi sax Sa Thiès it bëgg naa nga invité ko.
Waaw, Sa Kees mënuñu ko ñàkk.
Waaw, Sa Thiès il faut mu ñëw. ndax mag jaa ngay wër naan du ko défendre.
Ndax Sa Kees Non, Sa Kees son bu dañ ko war a yedd.
Yow Assane, noo ko war a invité par naan?
Yow invité ko naan dañ ko war a
Vraiment rek yow lii bu la léegi du ñëw.
Non, Sa Kees.
Non, waa léegi bàyyi noonu léegi comme na ko war a invité.
Nit bu amee sa kilifa da nga koy respecté.
Déet, déglu ko, lu tax mu wax loolu?
boo amee
Mais dafa war a invité Alaaji.
Non, comme que non, bàyyi ko mu déglu ko.
Non, Non, xam nga nit bu amee si kilifa da nga koy respecté. Sa Kees, Balla Gaye 2 mooy baayam.
Mooy magam.
Mooy baayam laa la wax.
Waaw.
Dangay gis nit ki bu fekkee da ngaa nekk ak say waajur, bu say waajur jugee, taaw bi mooy doon sa baay. Kon mooy baayam, mooy léppam. Te lépp lu war Balla Gaye 2 mi ngi ci. Kon nag Sa Kees dafa war a góorgóorlu bu baax, topp baayam bi te bàyyi ñee di ko jey ak di ko féewale.
Daa am ñu koy jay.
Dafa am ñu koy jey di ko dalloo ci kaw Balla Gaye, muy dal ci kaw Balla Gaye.
Non.
Daa c'est que li Assane wax nii.
Ah.
Man de wax dëgg fa Yàlla, dama gëm ni daal pareen saay lu jëm ci wàllu famille, raison, man dama jàpp ni raison mënoo ko am.
Mënoo ko am.
Parce que ci sa mag, même bu dee yaa am dëgg, amoo dëgg. Waaw, parce que noonu lañ ñu yaree. Boo xoolee sunu kër diine yi yëpp sax, noonu la ñuy fonctionner. Maanaam mag dafa fort.
Wallaay wallaay.
Donc bu juumee tamit, Balla aussi tamit na gën a am hauteur, Daa dee xam ne rakkam la.
toog, waaw.
Mën naa juum. Donc mu récupérer rakkam. Waaw, Sa Thiès aussi tamit, parce que dañu àndoon ànd bu rafet quoi. Ñoom ànd boo xamante ne bi Sénégal gi yëpp, wax dëgg fa Yàlla.
Ànd bu rafet kay, ànd bu
Mais pourtant nag Alaaji, dara ñaawagul de.
Waaw, non, mais c'est que xam nga ñi leen di tàllal
Xanaa toppoo doo leen topp. Xanaa doo leen topp si internet
Man nag maa ngi gis miniature.
Non, ñi leen di tàllal micro yeeg wax yeeg yooyu, ñooñu wutuñu ci lu dul nu mu gën a tàngee, te loolu amut solo.
Mais nag Balla moo war a ànd.
Dama jàpp ni nag Waaw, mais dama jàpp ni tamit waa ahlu làmb tamit am na ñoo xam ne bu ñu bàyyi ba problème bi
Non, Alaaji, Balla laa war a ànd.
ba mu siiw ñu doog a wax.
commencé nañ gis ne yëf yaa ngi loolu Nañ jéem a jóg def médiation bi, waxtaan ak ñoom mu jeex quoi.
Dañ see war a jóg, waaw.
Mais Alaaji, sa diggante sa rakk, yow yaa ci wër ta xajal kenn.
Mais xoolal yow, xoolal bi digganteeg sa rak, gis nga bi mu kii bi mu bëree ñoom rag raw si yooyu, bi mu bëggee bëree Eumeu Sène, Eumeu Sène dafa laaj xaalis bari, mais Balla danay Aziz Ndiaye ñoom il faut ngeen jàpp ci fay Eumeu Sène loolu, ndax magam yéeg ñu boole ko Eumeu Sène, Yàllaa dogal mu daanu, mais bu daanoon Eumeu Sène ne nii fa Balla àgg dafay àgg. Nee bi muy dem signature ba, nee na amul oto, mais soxna si oto dana ko jëlee sama soxna, sama oto soxna.
Nga dem.
Boobu Balla dafay nekkul moo tax. Mais ñi jaawoo nekk naan ay taxi lay jël, day def nii, amul xaalis, nangam nangam. Yow kuy bëree nga naan amul xaalis.
D'accord.
Seen yoon nekku si, nañ génn si diggante mag ak rak.
Yow yaa ngi ci Yaa ngi ci.
nañ am fulla ah. Man damaa bëgg ñu jàppante. Na topp si ginnaawam.
Waaw, li mu wax moom lu rafet la.
Ah, na topp si ginnaaw.
Nañ jàppante.
Mais mag jee war a Mag jee war a bàyyi wax ji rek.
Rakk day topp.
Déedéet.
Waaw, mais
mag ji rak Nga ne?
Non, moo déclenché wax ji. Moo déclenché moom nañ njëkk a laaj, mu ni sama rakk du ma défendre.
Du ma défendre.
Loolu laa dégg di du ma défendre.
Da ko sànni xeer kon moo tax mu wax loolu.
Xam nga kooku bu xooloon Balla, bu xooloon ci ñun.
Mënut a am raison.
Alaaji Sawdi, Balla ba xooloon ci ñun.
Mënta am raison.
Du am problème. Du am problème parce que waa ji Waa ji fuñ kiyee mu maasale ñu jàll.
Mënta am raison. Sa Thiès mënut a am raison.
Te amuñu problème.
Waaw, du ñu défendre
Xam nga nit du défendre amul.
Assane du ñu défendre.
Assane du la défendre te foo daanoo mu nappaaje la jàll. Balla, léegi xoolal, ñun nañ nekk sa seetu, parce que waa ji ci nappaaje ñu la dëkk, du ñu défendre.
Du ñu défendre.
Ñoo ngi ko gérer. Waaw, léegi Balla kii ko foofu.